Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, indi laat leen benn xeetu kayfiyaat boo xam ne dafay dox ci mahabba. Moom mooy mbirum xëy na li ñu tuddee nopp. Benn moo xam góor ak jigéen bëggante, bëgg mbir ma Yàlla def ci tawfiix ba mbir ma am. Te it ñu ragal ca ne ak déggoo mën na caa bañ am, wala daal rafetul njort ne mbir ma mën naa am, ndax loolu dafay am bëggante ak nit, ay sew sewaan, ay détails tax loola du am. Kon lii ngay bind, soo xoolee nag dafay mel na lu leeru ut jaxasoo, waaye nag yomb naa bind, ndax boo xoolee biir xaatim bi ñu ngi def wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Suuf nga gis fa Jibril, Mikaayil, Israfil, Asrail, loolu nga gis ca biir. Soo xoolee it ci nga xam moom mooy digg xaatim bi, digg boobu ngay gis foofu, mën nga faa def sa tur ak tur ka ngay bëgganteel, bu dee góor gi moo xam jigéen gi. Foofu it bu la neexee nga def fi xadadu xalaayix, mooy 5995. Mën nga faa def chiffre boobu bu la neexee. Bu la neexee it mën nga faa bañ a def benn chiffre, incha Allah. Soo paree it nga bindaat lii ci suuf mu yàllaahu tawfiq wa alxaytu alayka mahabbatan minni ka annahunna al yaqut wal marjan, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa barik alayhi, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Loolu da nga koy bindaale, incha Allah, muy loolu nga xam ne moo nekk ci suufu mbind mi. Jeexee wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Soo paree nag da nga koy boole doomu gura, doomu gura bu weex nga koy booleel, suul ko sa biir kër, incha Allah. Doomu gura bu weex, suul ko sa biir kër, incha Allah Yàlla mën na caa def ak déggoo ak jàppandal bu baax a baax.